Bi nag dama sànni dama yóbbu, mais bu mu tawee, comme ndox mi ni mu mel nii.
Mu mel nii.
Ni mu mel nii, nii la tawee, ma tànk si, ndax boobu commencé naa loof tellement que ndax meex mi mënoon naa. Après bidon yi laa jël raxas ko, ma dafa amoon essence, ma raxas ko, jël ndoxu taw bi sol ko si.
Bidon yi amoon essence.
Moom laa raxas ba mu set, jël ndoxu taw bi si gaal bi def si bidon yi pour si sukkandiku pour mën teen. Nii la tawee, ma tànk si, ndax boobu commencé naa loof tellement que ndax meex mi mënoon naa. Après bidon yi laa jël raxas ko, ma dafa amoon essence, ma raxas ko, jël ndoxu taw bi sol ko si.
Bidon yi amoon essence.
Moom laa raxas ba mu set, jël ndoxu taw bi si gaal bi def si bidon yi pour si sukkandiku pour mën teen naan.
Ma mbokki lébu yi, ma mbokki mool yi, ma mbokki nappakat yi, ñëw leen ñu waxtaan tuuti. Wante balaa boobu nañu ànd sant Yàlla. Allahu mulku samawati wal ard wa huwa azizul hakim. Alhamdulillah, sant nañ Yàlla gannaaw ba ñu yëgee ne kooku di Ama Neex, ñu wax ne que dafa réeroon si géej gi, dafa disparaître woon si géej gi pendant quelques jours. Yàlla def na mu ñëwaat, mu feeñaat si jàmm ak salaam. Ñu ngi wax alhamdulillah gannaaw ba ko Yàlla suñu Borom delloo si njabootam. Léegi nag man daf si amoon jàngat bu ndaw bu ma si def gannaaw ba ma seetaanee interview bi. Donc mu doon expliquer li dal. Li ma si jàngat moom mooy déjà accident bi ko dal nii, maanaam mu wéet si géej gi pendant ay jours, yokk na sax lii di imaanam, maanaam dafa gën a wéet ak boromam. Am na benn xadis, yaakaar naa, bu muy wax, muy expliquer bi prophète sallallahu alayhi wa sallam rañaane et cetera, dem Jérusalem ak yooyu. Moom nee na loolu moo ko gën a delloo si waat. Benn instant aussi mu ngi expliquer ko comme quoi que xelam demoon na si doomam, xam nga, moom bëggul woon génn àdduna dem bàyyi fi doomam. Donc loolu yëpp bokk na si li nga xamante ne moom moo ko gën a may, voilà, volonté mu xeex fight, parce que boobu moom rek moo fa nekkoon. Mu ngi expliquer tamit comme quoi mooy extrait vidéo bi mu la tegal si début bi, que benn instant dafa doon naan si ndoxu taw bi, tu vois, ndoxu géej bi sax la doon njëkk naan. Bu mu demee ba loof ba sonn, parce que ndoxu géej bi baaxul, da lay sonal, boo ko naanee mën na exploser say globules rouges, xaw ma say globules blancs, je sais plus. À un moment donné nee na Yàlla dimbali ko mu taw. Taw bi mu tawee nag si la commencé naan ndoxu taw bi. Loolu peut-être, voilà, bokk na si li ko sauvé. Bu nit demee bay naan ndoxu géej ak ndoxu géej ni mu safee xorom, wala muy as gaal bi, loolu wax lébu yi xam nañ li may wax, n'est-ce pas, pour jël ndox boobu di ko naan. Donc moom moo lay wan nekk rek ne voilà, nit mooy sëkk, mooy mbindeefu Yàlla bu gën a yéeme si àdduna bu Yàlla sàkk, mooy doomu aadama, parce que le corps humain s'adapte. Beneen jàngat aussi bu ma ci am moom mooy moom mii di Ama Neex, gëm naa ne le fait que mu doon pratiquer sport, mu nekk un sportif de haut niveau, loolu gëm naa ne bokk na si li ko sauvé. Bu fekkee ne da nga am benn morphologie wala benn musculature bi, sa yaram boo toggee ay jours lekkuloo naanuloo, yaram bi dafay puiser lu ñuy wax les réserves énergétiques. Donc sa yaram dafay dem puiser sa dernière réserve graisse yi nga am, moom lay dem puiser pour mën nga mën a tenir. Donc gëm naa ne bu fekkoon benn laccax bu mel ni man, gëm naa ne peut-être du ma sax tenir benn jour, mais sport bi mu doon def ak musculature bu mu am, gëm naa ne bokk na si li ko sauvé. Donc maa ngi xaar ngeen wax ma seen xalaat si mbir mi. Xam-xam la, sa xel mooy sa ngànnaay. Bul fàtte abonné, partager, ndax ñëpp mën si jot. Ñoo ngi tamit YouTube. Bu fekkee ay tutoriel wala ay astuce nettoyage moo la intéressé, demal nga abonné suñu beneen page bi, mu ngi tudd Sen House. Ñoo ngi tamit YouTube.